Ñu dem ci diggante président Diomaye ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Xam naa du jar ñuy teg ay éléments, waaye éléments yi bari na. Yooyu gis ay nit de xiini mii na ci seen diggante. Ci diggante boo xam ne président bu yàggu rek toog na, yéene président bi siège bi mu toog, parce que yàgg naa xeex pour mu toog ci. Ki nga xam ne itamit moom moo xeex ba teg ko fi, yàgg a wax ay yéene ak seen diggante lu ñu nekk ak lu ñu yàgg a waxtaanee. Waaye ci réaction yu bërki démb yi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko, ñu bari dañoo jàngatee ni daal président dafa bàyyi Ousmane Sonko mu wéet. Am naa ku ma dégg sax mu ne bis bu trahiré Ousmane Sonko. Est-ce que kàddu yooyu warees na koo dugal ci moment bi nga xam ne moment politique la, kii wax candidat bi mooy wax, premier ministre bokkul, ñu dugal wax yooyu, Baye Assane?
Waaw, ñëpp ñi am xiini miina si diggante Ousmane Sonko président Diomaye, maanaam seen xel daa liñ gis nii, li nekk seen kanam nii rek lañ gis, xooluñu la sa ginnaaw, xooluñu li nekk suñ kanam.
Maanaam?
Te it ñi si ëpp loolu moo leen gënal.
Ñi koy wax?
Waaw.
Pourtant ñi koy wax mooy ñi leen doon xeexal.
Waaw, moo leen gënal. Su boobaa da nga mën a àtte diggante Sonko ak Diomaye, da nga si mën a xëy di nekk di wax. Waaw, di fexee jege Diomaye pour waxtaan ak moom, fexe fa am dara. Fi mu nekk nii bunt yu baree baree bare fat pour Diomaye nga mën a kaasal Diomaye, wala nga mën a dem, wala nga mën a séddoo, wala nga mën a nangam. Ñu si bëri yaakaar nañ ni loolu mënut a nekk ndax Ousmane Sonko nekk si kanam te mënoo tëb Sonko.
Ah, dafa am ñu bëgg a lekk ci Diomaye.
Waaw, ñoo xam ne Mënoo koo tëb Waaw, léegi nag kooku kay bu defee nee da ngay taxaw naa ni waaw Diomaye nangam, Diomaye nangam, pour yaakaar dana la woolu ba nga àgg.
Sonko mi waaf ci buntu kër gi. lekk.
Bu ko defee nga mën a xam, jéem a gëstu lan mooy problème bi.
Mais ko xool na avenir réew mi.
Ah.
Xool na avenir réew mi.
Non, xool na avenir ne mooy avenir boppam lañ gën a xool. Ñu si ëpp buñ sañoon ba si groupe de presse yeeg yëpp buñ sañoon, xaajaloo day daal di am. Bu xaajaloo amoon nag, léegi nag affaire bi day daal di leeraat, ñu jàpp ni léegi nag Diomaye mii kat mën nañoo lañ amoon si Macky Sall mën nañ ko am si Diomaye. Mais fi mu ne nii affaire dafa lëndëm, mënuñoo xam fan lañ jëm. Ba léegi nii bari na ñuy analyser ñoo xam ne dañuy ñàngal rek, mais xamuñu sax fuñ jëm. Billaay xamuñu ci diggante Diomaye ak kii, xamuñu si Dañuy ñàngal rek ak di ana, waaye xamuñu fuñ jëm ndax affaire dafa lëndëm.
Chroniqueur yi, journaliste yi.
Man nag gis nga fi mu ne nii diggante Sonko ak Diomaye sama yoon nekku si.
Yow?
Waaw.
Lu tax?
Xam nga lu tax? Sonko dañ leen maay Diomaye, Diomaye ay man.
Loolu lañ jaay Sénégalais.
Waaw, ñun leen kii Diomaye, Diomaye ngeen dem woteel leen. Léegi tey jii lu tax ñaan bu ko Diomaye waree, bu ko Sonko waree nag, xam nga loolu lépp buñ dee indi ñi indi ñaar, mais boo ko déggee ñaan bu ko Diomaye waree rek, fi mu ne ñu ngi bëgg ni Diomaye moo war a mën a war Sonko pour ñoom ñu mën a dugg, pour mën a jege ji Diomaye. Mais na leen leer ni loolu du am si àddina.
Duñ tàqale ko.
Mukk si àddina. Président Diomaye mii bu gisoon ni am na lu nar a yàq digganteem ak Sonko, dana ko woo ba mu ñëw, mu ne ko wax ma noo ko bëggee ma defee ko noona. Président Diomaye xam na ni kilifa ak Ousmane Sonko la, mais si njiitum réew mi. Mais bu dul loolu xam na ni Sonkoy kilifaam. Waxoon naa la ko fi ay jamono. Lu Sonko bëggee noonu lay demee. Sonko fi ne li muy wax nii mi ngi koy wax nii, mais lu mu bëggee bu woowoon bu am waayoon jërul sax muy am waaye message Diomaye, jërul muy wax kenn lenn. Lu mu bëgg si gouvernement bi mooy am, ndax moom lañ dénk gouvernement bi mooy diriger. Am na si yoo xam ne mënu koy ñàkk a wax ndax campagne ak yeneen ak yeneen.
Candidat la.
Candidat la, di campagne ak di wax ak yooyu ak di xamal ni ñun ci gouvernement bi lañ nekk, waaye yéen ndaw ñi la ñu am, yéen lañ jege, ñu ngi leen di xamal ni ñuy doxee, ñu ngi leen di xamal ni ñuy waxee. Li ñuy def ñu ngi leen koy xamal. Mais Sonko fa mu teg Jomaay tegu fa nit, ndax moom moo toog def vidéo xamal ñu kan mooy Jomaay. Ñun xamuñu woon Jomaay.
Xeetu jub, maandu.
Waaw kay.
Ak bëgg boppam.
Ak bëgg boppam. Ak xaritoogum xaritoog moom. Jomaay taxaw wax ñu kan mooy Ousmane Sonko. Loolu nag ay détails yii, ay détails yi ministre bi kiiw te Sonko Jomaay yooyu yoonu nekk. Sonko moo tànn ay nitam yóbbul ko, mu daal di koy confirmer. Bu ko neexoon mu ne ko ah kii nangam, mais lu mu indi mu signeel ko, xam ne kii du indi, du ko indi ay caaxaan. Kon ñiy analyser ngir Yàlla buñ munta wax.
Mais xam nga yow, bu dee yow ak man ak ñun ñii mën nañ jaay, ñun man gisuma problème. Mais boo dee dégg lu ñii ma lay wax, da nga naan mais diggante bi yàqu.
Dañoo bëgg problème bi.
Mais ñii duñu opposition bi ñu ma jaaxal.
Mën naa am sax ñu sës si Sonko, waaye dañoo bëgg problème bi, moo leen arrangé. Problème fi ne nii Sonko ak Diomaye bu ñu defoon nii carte gi day leex, day neex si man mi sax, day neex si man.
Yow?
Waaw.
Ci nan?
Damay xool fexe dama dem laxas ci sa Diomaye bàyyi Sonko. Ah man day neex di loolu moom kay moom moo gën, moo gën si ñun de gën a.
Te fii ak Sonko nga fa waaf doo mën a laxas.
Nu may def? Léegi nag buñ xaajaloo woon, léeg-léeg nga daal dem si Sonko kii ko, léeg-léeg nga daal dem si Diomaye, nga xamante ni foo si dem baax na, nga mën di raatale. Mais ñoom ñaar buñ suudee woon nii, dëkk bi day gën a ubu, Doo mën a aw fenn pour dóor.
Non, dëkk bi day gën a wala nit ki day ubbu.
Non, dañu ubbu, doo mën a dóor.
Ah waaw.
Dóor yi day jaar.
Loolu la ñaan fatt fépp.
Waaw, dañuy fatt fépp. Journaliste yi yeneen ak yeneen duñ ko man, mais buñ xaajale woon, journaliste yi dañuy ñëw ëmb Jomaay. Ndax dégg nga ñoom Barthélémy Dias démb nu ñu ëmbee Jomaay. Nañu bàyyi doomu jàmbur, nañu jàppale Jomaay, président bi wax ko lu rafet, tagg ko.
Waaw.
Ëmb ko. Kooku kay xam nga tey ji bu Sonko ne woon nii, ñoom ñëpp dañuy daw dem sa Jomaay.
Waaw, mais Jomaay la gën a xam caay-caay googu ñu Xam na.
Xam na lépp. Moo tax gis nga ñi néew ñàkk xam-xam mi ngi yem ci nga taxaw naan Jomaay ak Sonko dañu am problème. Ñàkk xam-xam foofa la kiyee.
Gis naa sëriñ bi ñeme Yàlla di ko sedd, ma ne ko yow gisoo Papa Ndiaye.
Dañoo amul xam-xam. Gis nga tey ji Sonko bu ne woon Jomaay man maa ko ba, ah, baat boobu da nga koy firee ni man Jomaay maa ko téye.
Luy loolu?
Bu ne woon banaa Jomaay, yow jàppal ni mooy téye naa Jomaay.
Waaw.
Mais li fi ak ñi ngi dund duñu xàjjaloo. Élection yii di ñëw, bu ko Jomaay ne woon yaay posé candidat, yaay dem, mais Sonko day posé candidat, day dem.
Waaw.
Te ja problème du am.
2029.
Waaw, gis nga ñii daal dañoo néew xam-xam rek. Mboolem koo dégg maam bu ko Jomaay waree, bu ko Sonko waree, problème bi ak Jomaay daa seetaan Sonko, képp ku koy wax xam leen ni ku ñàkk xam-xam la. Képp ku taxaw naan Jomaay su daa seetaan Sonko, amul xam-xam, amul gis-gis te du xalaat. Jomaay mënut a seetaan Sonko, Sonko mënut a seetaan Jomaay. Ñoom ñaar ñoo ni benn lañ.
Da leen recadré, say mbokki chroniqueur lañ.
Non, dañu amul xam-xam rek. Ñaar ñun la benn lañ.
D'accord.
Nga wootee leen si benn lañ googu. Léegi lan moo tax nga indi bu kii waree, bu kii waree, kii daa seetaan kii, nu mu koy seetaane? Kii mu kii la jox ko gouvernement bi, ni ko sëb gouvernement la, yow nga sa gouvernement di doxal naan kee damaa seetaan. Nu mu lay seetaane? Kii taxaw ni leen yéen ñëpp dem leen ngeen campagne si jàmm ak salaam. Sama njaboot ngeen toog ni Sonko nag yaay xool Sonko dem di campagne. Léegi ni mu bëgg fu mu toog naan en tout cas bu leen laal Sonko, bu leen jege Sonko, bu leen nangam. Sonko moom ab dëjëm mën a jooyal boppam. Lu si Jomaay bara.
Nee nañ président waru woon wax que le meilleur gagne.
Nga ni?
Que le meilleur gagne.
Waaw, bu fekkee wërta wax que le meilleur gagne, ndax moom la ñuy wutal.
Waaw.
Bu ko neexee mën naa bañ a wax que le meilleur gagne, ndax moom la ñii di wutal. Waaye nag am na droit bañ a campagne, génn na si loxoom.
D'accord.
Ma nga bitim réew di liggéeyal réew mi.
D'accord.
Ñii nag buñ campagne ba dem ensemble, ba organiser seen ensemble pare, mu indi ay luwaam jox leen, leen wateel leen ma. Buñ ko watee leen mu liggéey, buñ ko watee mu xam ne watee luñ ko.
Macha Allah.
Mais daal néew xam-xam ku ngeen gis mu naan Jomaay ak Sonko problème bi nii ak bu ko Jomaay waree, ne leen ko Assane Mesere nee na ku néew xam-xam nga.
D'accord, jërëjëf, am na solo li nga doon wax, sa xam-xam bu jaxasoo bi feeñaan na fii de. Ñu daan wax naan Assane joxal El Hadj, tey neen Assane am na solo.
Waaw, moom mooy li ma la wax.
Boo duggee ci biir da ngay jékki-jékki dajeeg lu la neex, dajeeg lu la
Moom kay moom mi ngi noonu rek, loo si soxla jëlal. Samay wax moom noonu la demee. Samay wax kay loo soxla jëlal, loo soxlu bàyyi la, mais 100% mënoo ko am. Kay dañ koy menacé rek.
Waaw, mën ngay sàq mi di ree ba yàgg ngay jooy. Waaw. Jógu yow jàngat bi nga def ci ñaar ñi, man nag digg loolu lu mën a xari la nag. Maanaam su ma gisee nit kuy jàngat di aggraver mbir mi, man xaw ma daal, waaye damay tiit. Parce que ku am yéene ci ñaar ñi li ñu téye nga xam fa mu jëm, da ngay bëgg mu arrivé. Bu la ay nit dee nag jox mbir yi di la ko réyalal, yow da ngay tiit, parce que da ngay jàpp ni lii bu nekkatul day nekk maanaam catastrophe lay doon ci Sénégal. Ndax ñooñu dañoo réer comme ni ko Assane waxee, wala dafa am lu ñu gis lu ñu gisul ñun?
Waaw, xam nga yëf yi de booy pareen saay damay faral di wax benn mbir, parce que xam nga gis nga son yi bu parce que yenn yi wax dëgg fa Yàlla doo ko jàppee sax ne loolu la nuñ koy tuddeeti. Xam nga ñun ñëpp dafa am fuñ ñu féetale.
Waaw.
Dañuy wax ne ñii ñooy chroniqueur APR, ñii ñooy chroniqueur Pastef, ñii ñooy chroniqueur lii, ñii mooy chroniqueur la. Noonu la ñu séparé média yi. Su ma déggee tey ci chroniqueur yi nga xamante ne bi ñoom la ñuy wax ni ñooy chroniqueur Pastef, ñu am lu ñu gis, li ñu gis leer ci ñoom, ñu gis ni opposition bi fi ne tàbbi nañ ci pax mi, dañoo war a naxu ñoom it bañ a leeral li ñu gis.
Comprendre ma.
Peut-être ça àddina da ngay naxu quoi.
Maanaam comprendre ma nga ne bu ñu gisee opposition bi.
Maanaam tey su ma gisee li xew, man ma gis ko, gis naa ni lii la. Ma gis ni Ñi ko def liñ ci jublu, jubluwaay bi dëgg-dëgg, même l'opposition comprendre mi ngi ci biir pax mi. Waruma jéem a wane intelligence ak yeewuteeg muus ba leeral lii lan la.
Ànd ak ñoom. Ah, dégg
Parce que ci politique lañ ne.
Waaw.
Du dëgg.
Si.
Maanaam waroo leeral lii lan la.
Maanaam lii loolu laa bëgg a xam.
Yow it bokkal ci ñi naxu gën a sëlëm opposition bi. Moment bi opposition bi di comprendre, fekk na loolu passé na, parce que dañu romb nañ élection yi ba pare. Te réglé nañ li ñu war a régler lépp ci biir élection yi. Mais gis naa ñenn ñoo xamante ni commencé nañu leeral yëf yi. Moo tax kon il faut ñu wax
Commencé nañu.
leeral yëf yi nga xamante ni mooy yëf yi. Parce que Ousmane Sonko dafa génn dal ci ministre de l'intérieur, dal ci ministre justice, adressé parole président en tant que candidat Pastef. Kon sànni na loolu. Opposition bi génn. Ñooy défendre ministre de l'intérieur,
Waaw.
Waaw.
ñooy défendre ministre de la justice, ñooy défendre président de la république.
Waaw, ñooy défendre président.
Li opposition baa ngi koy def te ñi ngi jëm ci élection yi.
Te ñee leen doon xas démb.
Kenn waxatut leen, ñoom ñëpp ñi ngi jëm ci élection yi.
Te ñeen ñoo koy organiser, ñi ñuy tagg ñi opposition bi tagg.
Waaw, ñi ngi leen di tagg. Yaa ngi dégg?
Laaj pourtant ñi ko seen bopp la ñuy rendi.
Yaa ngi dégg?
Ñi leen war a àtte.
Waaw, ma xam nga xam nga Ousmane Sonko bu mu la waxee ne la def na lii, def na lii, bi muy def lii xamoon na am na lu mu doon yëg, mu def ay stratégie ak affaire yooyu ba gars yi di
Mais ministre de l'intérieur bi démb rek parti koy tagg.
Laaj dégg naa de, laaj maa la dégg.
wax, comprendre. Voilà, c'est que
Maanaam ñi ñuy waroon a xas boo liggéey bu ay résultats génnee ñoo ngi waaye ñun est-ce que teelu ñoo wax sax?
waaw, moo tax ma ne la pareen saay am na loo xamante ni bii da ngay xam ni yëf yaa ngi marché.
Mu ngi màgg kay.
Stratégie la.
Man dama jàpp ne nag am na ñoo xam ni peut-être xam nañ, mais dañoo wéeru ci ne non Diomaye nii pour gën a réeral gars yi.
Non, xamuñu de, gars yi chroniqueur yi xamuñu ci dara. Moo leen gënal de, day moo leen gënal. Mooy defar affaire yi de.
Yaa ngi dégg?
On comprendre naa, waaw.
Comprendre.
C'est
Na parti rek démb mi ngi tagg ministre de l'intérieur bi ci mbaax gu mu baax affaire yooyu démb léegi mi ngi koy tagg.
Waaw waaw, man la léegi nag kooku bu ëllëgee bu ñu la joxee ay résultats sañoo contesté ndax yaa ne woon ko baax la.
Waaw.
Waaw, ku baax la, njub gi mu xam si moom.
Non, Avant commencé woon nañ di contester naan ministre de l'intérieur bi
Waaw. Dañoo daw.
Fee la bokk.
fee la bokk.
Nen baax la
Ba mu leen wooyee dañoo
Léegi
ko doon wax.
daw.
génn nañ ci loolu lépp ci
Ba mu leen wooyee dañoo sàqe woon.
Waaw, nen moo ne woon militant Pastef la.
benn wax boo xam
Tey nag nee nañu ko baax la.
waaw.
Baax la de.
Diggante bi ñu ne bi ñuy ubbi camp ba ñuy waaj a campagne ak léegi defaat nañ ko ku baax.
Sonko ko réglé si ay seconde benn baat.
Te ku baax kooku lim baax moo tax Sonko jël ko. Ba tey même buñ nangulee ni kii ku baax la, au contraire dañoo war a nangul ne Ousmane Sonko jàmbaar la, mais duñu yegg. Parce que toppal logique bi, kan moo ko tànn? Ki ko tànn, bi mu koy tànn, bi muy tànn lan la wax?
Sonko ko tànn proposé.
Daf ne tànn ñoo xamante ni bii ñu ay nit ñu diiñ lañ, ay nit ñu loolu lañ, ñëpp noonu lañ ñu présenté ministre de l'intérieur bi, noonu lañ ñu présenté ministre de la justice.
Ba léegi si loolu lañ ne.
Yaa ngi dégg?
Ñëpp fekk nañu.
Tey ki ko doon wax bi mu tànnee ba noppi am na ñoo xam ne ñoo doon critiquer. Tey ñi doon critiquer ci benn waxam fexe na ñëpp daal di radier. Léegi ci kenn dong lañ radier. Xam nga Ousmane Sonko am na benn force te xam na ko. Xam na ni bu dee bëgg naa lii, ñee ñëpp dañuy taxaw ne bañ nañ ko.
Bëgguñu ko, waaw.
Waaye bu nee lii baaxut, ñu la ñëpp dañuy naan lii moo fi gën. Léegi nag au lieu que ñii, parce que tey jii même boo xoolee même les médias, est-ce que tàbbiwuñu ci li
Waaw, moom lu mu ni baax na li
Tàbbi nañ.
ngay tudde, li ñuy tuddee manipuler, mais Ousmane Sonko jël manipuler googu no def ko mu nekk luy dëgëral li ñu yore.
Saa gars yi neen nga noppi de.
Waaw, wax dëgg dafay wax nañ dëgg tamit, parce que tamit am na yoo xam ne bii nag wax dëgg Yàlla sax c'est que soxla wut a wax quoi.
Saa li ngay yaa ngi xuus de.
Xam nga non, c'est que pareen saay
Yaa ngi xuus de.
Xaw a dimbali patriote yi da ciy baax nag.
xam nga pareen saay xam nga pareen saay
Li mu def nii xaw a dimbali patriote yi bañ comprendre Sonko, ndax am ñoo xam ne ñu ngi koy topp te comprendre ñu ko.
non, xam nga pareen saay xam nga pareen saay sooy bu barke Yàlla àddina pareen saay mën nga xam dara sax nga noppi.
Am na ñoo xam ne Sonko bu koy wax opposition bee tax mu koy wax.
Naxul quoi, xam nga gëmmal rek nga daa dee bàyyi noonu quoi, parce que bu fekkente ni kii la
Patriote yi am na ñoo xam ne dañuy nelaw de.
Waaw.
avantage la wala kii la quoi. Comprendre ba yooyu yëpp dafay xam nga kiy def li muy def natt na loolu lépp.
Waaw.
Comprendre nga? Paramètres yooyu yëpp calculer na ko quoi. Comprendre, mais ci paramètres yooyu ci liy doxal yëf yi la.
Da koy doxal.
Parce que bu loolu amul, yëf yi du dese dox quoi.
Wax dëgg Yàlla.
Maanaam il suffit que yow nga maîtriser ñi la nekkal ñëpp, mën nga teg ay mbir yoo xamante ni bi mën ngay dérouler sa programme normal, di def li nga bëgg a def normalement. Li nit ñi di tuddee faiblesse ak yooyu yëpp, nga retourner ko mu doon law loo xam ni lu lay jariñ ëllëg la. Mais nit ñi duñu gisagum, mais nit ñi bu ñu commencé gisee ne ah.
Kon lii taxoon mu wax lii.
Ko commencé dañuy jékki-jékki ne non, sawaay du nit.
Waaw.
Fekk ne maanaam xam nga loolu mooy nga rawee nit ñi, maanaam yow fa nga toll yegg si. Xam nga Sonko ba muy wax ne lii ak lii ak lii, ñëpp dañu defe woon ni candidat du am.
Waaw.
Fekk def na ay vidéo bu yàgg. Donc dafa rawee woon nguuru Macky Sall. Donc ku rawee woon nguuru Macky Sall, nga xam ne moo yoroon renseignement ak yooyu yëpp moo ko yor.
Nga raw.
Nga am ci moom ay coup d'avance. Comprendre nga? Moo lay wan ne la opposition bi seenuñu sax pëndam. Lii la di Bamba Diagne boobu di wax naan Ousmane Sonko moo leen dàq politique, day foofu ak ñoom. Gisuñu sax pëndam. Wóor na Yàlla gisuñu ko.
Waaw, de dëgg la.
Gisuñu sax pëndam.
Gars yi
Man de li ma seetlu ci li nga wax nii daal mooy Ousmane Sonko ku mu attaqué, ña meroo woon ak kooku dem jubóog moom. Boo seetloo bi fi commencé attaqué Amadou Ba.
Waaw.
Ñu doon wax Amadou Ba sàcc lañ.
Te nag dañoo jëm nag ci war a joxe nag résultat yoo xam ni résultat yu nar a doy waar la. Mën na doy waar lool. Te loolu
Saa ba léegi yaa ngi wax de.
Dañ noppi, waaw, c'est bon. Dañ arrêté, c'est bon. Jégg.
Yow nga toj kaasi.
Non, tojuma dara.
Des na.
Ah.
Des na daal junj nii rek.
Am na Am na ay biir.
Te jubbanti gaa yi nar ak mooy si affaire yi rek dara daal si président bi. Ñu moytu loolu bàyyi.
Waaw, nañ ko bàyyi daal, nañ bàyyi loolu ñu partagé.
Ñooñu ci kii bi lañ sax parce que
Waaw, même sax seetul ay faux compte yuy taf président Diomaye di ko xas. Ay faux compte lay doon. Nañ bàyyi.
Nañ bàyyi opposition bi ñu moy ci loolu rek, tagg sunu président, ñaanal ko.
nañ bàyyi loolu.
Tagg kee ministre bi ak si yëpp, ñu ngi leen tagg di leen ñaanal, loolu lu baax la. Te loolu ndamul Sonko la, ginnaaw tànn na ñett ñett ñëpp, gaa yaa ngi leen di yëkkati.
Waaw.
Di wax seenu njub ak seenu mbaax.
Su ko daloo seen kaw lañ, waaw, nañ bàyyi nañ kii. Parce que yaa ngi leer, yaa ngi génne waat loxo li saa jóg naa du balaa waaye yaa ngi jékk jékk génne loxo.
saa Na ma defoon si jàmm ak njariñ sànq.
Ay kii am na solo.